Gars yi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Ahmed Khalifa Niass, dama doon seetaan bi passé benn vidéo. Vidéo bi dinaa ko teg léegi ngeen xool. Man yëf yi yéem ma, man na noonu man vidéo bi fan la nekkoon bi moo daw si Ousmane Sonko nekk la wax si moom wax ji rafet sax. Non, man dama ne déedéet, nit non, nit mënoo changé nii. Non, y a quelque chose quoi. Billahi, affaire bi jaaxal ma trop trop trop. Déglu leen vidéo bi.
Ay wa ca Casamance te am 30 at te ñetti président jàdd fi te mënuñ koo fay, moom rek moo ko mën a fay. Bu ma ko mënoon a fay, dana fekk ma dem bu yàgg dem jëm koo fay. Moom rek moo mën a nekk l'homme de la paix. Or de l'homme de la paix en Casamance et l'homme de la paix au Sénégal. L'homme de la paix au Sénégal mooy ki ñu soxla, mooy ki ñu soxla. Macha Allah, ay yaxam dëgër na, ñeme na coono, ndaw la, nañ ko nañ.
Wër na Yàlla, gis ngeen wax ju maanaam ma non, man xaw ma lan moo changé si diggante bi, je sais pas, je ne comprendre ma dara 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 dara. Yal nañu Yàlla doole sutura. Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla kantanal, yal na ko Yàlla dooleel, kantanal naka sax ba pare dooleel nag. Waaye la si kanam, yal nañu si Yàlla may yegg ak jàmm ak salaam. Non, Sénégal dina neex si kanam, dina neex ji si kanam. Wallaay, weer yi des nii si at mi,